Jërëjëf mbokk yi am internet Zarak Vision, mbokk yi ñuy suivre, ñi ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax, di leen bëggee, di leen kontaane bu baax a baax, di leen wax ne ñu ngi toog ak Bébé Gouy Gui, mu jëm ci combat finalu kalaaf la, mën nañ ko tuddee noonu. Mbokk yi, Bébé Gouy Gui Petit Niang la, bisu le 29, Ñaa bu Ndaw ama neex ñooy bëre grand combat bi. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm, parce que instant bi nii moom jeexal na, Petit Niang jeexal na, ñoom ñaar ñu daje mu doon ganjël. Bébé Gouy Gui ci la jëm, dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo mbokk ami internet bi. Ak ñaafu la wala?
Na njaafu.
Na ñaafu, nuyu naa la.
Fallou, fay naa la. Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ñaan si Yesu Christa, di prière si Mariam bu sell mi, di ñaan sa waajur ju jigéen, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Ñaan sama waajur ju góor fu mu tëdd, Yàlla suufoo si kawam. Di nuyu monde entier yëpp, di nuyuwaat monde entier yëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax, di nuyuwaat waa Géejawaay bu baax a baax, surtout waa écurie Mor Fadam. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di sant coach yëpp. Waaw, teg ko si loxo Gandhi, Père Mao, ambulance 50 Cent, Amady. Su ma limee damay juum, di lim su may mbokk mbër yi nekk écurie Mor Fadam yëpp. Géejawaay maa ngi lim daal mbër yëpp, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal mbër yi am di jóge si victoire, muy Sa Thiès, di ko ñaan Yàlla na ko victoire bi jig. Ñun ñuy jëm dimanche, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ndam, muy man ak ñaabu ndaw. Waaw, di nuyu waa écurie Mor Fadam bi yëpp yëpp yëpp, di nuyu waa Guinée Bissau, di nuyu waa Casamance, di ci woo ñëpp.
Macha Allah.
Di ne dañ doon ñaanal suñu papa Mor Fadam démba, Yàlla na suufa si kawam bu baax.
Amiin waay.
Wala famille Mor Fadam bi yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sumay coach Laurent, boxeur yi nga xamante ne équipe nationale lañ nekk, waa MMA, di bàyyi seen yite yëpp ndax man. Di nuyu suma coach gi waa olympique, ah Babacar Paul, coach gi aw ma sa fay. Maa ngi di nuyu ñëpp. Li si des daal ci Yàlla suñu borom la des, mooy di ñaan Yàlla dimanche Yàlla nañu Yàlla may ndam. Famille Silva bi, ah su ma limee damay juum, di jël Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Macha.
nuyoo nag après.
Di nuyu famille Silva, fans club Bébé Gouy Gui bi yëpp, bàyyi ma kenn. Di nuyu suma papa Père Alain, di nuyu Papis John Mendy, ah Auguste, ancien joueur Jaxaay. Su ma limee damay juum daal. Maa ngi nuyu Jaxaay bi, di nuyu waale waa Mboroxe, ah waa Mboroxe, waa C9, maa ngi nuyu ñëpp. Jaxaay bi, Café ga 53 ASC, maa ngi woo ñëpp, surtout waa Jibo, tableau 5 Saliou Comico, ah Gounass, marché bu bees, jamono. Su ma limee daal damay juum, maa ngi woo ñëpp.
Macha Allah, dañuy dugg brusquement ci combat bi, sa diggante ak Petit Niang, mu doon combat boo xam ne dañ ne kalaaf bi am na ñu ne yow yaa ngi door am combat ci kalaaf.
Waaw, wax jooju miis naa ko. Waaw, miis naa wax jooju, nice.
Mais adversaire bi moom moo toll noonu.
Waaw, adversaire bi comme adversaire yi passé la rek. Waaw, dañ koy géem comme niñ géemee yi passé rek. Li ma leen waxoon rek, dama ne gala bi pour man la, damaa ñëw pour gérer ñi fa nekk yëpp. Ndaw la te yoon dafa nekk suma kanam. Lu ñuul lu ma fa fekk wala jam-jam bi ma fa fekk, dama ci xuus jaar. Yee.
Am ñu ko jox favori, ne woon moom mooy favori kalaaf bi, mu génn ràññee, nga génn ràññee, ngeen daje yéen ñaar, ñu ne ñi ngay ki ngay bëreel ak ñi nga doon bëreel moom moo ëpp doole.
Sport la comme sport rek, lamb la comme yenn lamb yi passé la rek. Te lamb rek lay musa doon. Waaw, bu fekkente ne Petit Niang ëpp na ma doole wala dàq na ma bëre, ah wala gën na ma soxla combat bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Lamb ji amul ku ma ko gën a soxla.
Bu la ëppee doole.
Su ma ëppee doole, gën ma soxla combat bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ça veut dire que yaa ko ëpp doole, yaa ko gën a.
100 000 yoon. Su ko neexee man ak moom, comme ni ma ko yàgg a waxee rek, xam nga lamb boo ñëwee rek jàpp daan, amateur yi duñ bëgg. Nañoo ñu bëggal amateur yi, bëre benn 5 minutes yu dëgër, geer ko ba pare bañ mi-temps ñëwaat.
Est-ce que ñeme nga taxaw xeex ak Petit Niang?
Non, Petit Niang wax dëgg fa Yàlla ñemewul taxaw geer ak man. Waaw, ñemewul taxaw xeex ak man, wax dëgg fa
Yàlla. Ak physiquement dafa taxaw.
Waaw, loolu moom ak ay mbokkam ak ay coacham, loolu lañ préparé. Mais bu jour ba le 29 di ngeen xam Bébé Gouy Gui ñi koy dar ak lu mu andi.
Te du bëree combat bu gaaw de.
Non, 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 wax dëgg fa, mais lamb ji mooy doon lamb ju gaaw, man maa la ko wax. Parce que su ma ko joxee 1000 francs du ma wécc.
Moom Petit Niang.
Du ma wécc.
Nee na lamb ji wax nga ci am, mi ngi la gis ci média yi, yaa ngi wax rek boobu ba léegi. Te doo
Waaw, Yàlla baax na. Bu nekkee ñun ay wax lañ baaxoo kese, bu jour ba Yàlla nañu Yàlla may ndam rek.
Parce que nga jaaga ak Petit Niang.
Waaw, Petit Niang mooy li ma la wax. Su ma ko ñemewuloon damay génn ci classe
bu yéen ñaar benn 5 minutes bu dëgër.
Demal nga laaj ko ko, man musuma daw mbër, te mus nga gis Bébé Gouy Gui bëre ba génn saako ya? Mus nga kaa gis? Mais moom bëre na ba génn saako ya.
Mais stratégie la.
Du ma ko def ak moom, du ma ko see moom. Ci biir lang bi la ñuy bëree, amul dem saako ya.
Yaa Petit Niang.
Maa ngi moom ci biir lang gi, fa la ñuy sëgee, fa la ñuy guerre, fa la ñuy bëree.
Kan moo la déey mu mel ne da nga mën Petit Niang?
Non, kenn déewu ma. Ba passé ñoo nga fi nga ne damaa minimiser mbër yi. Minimiser wu ma, dama leen mun, dama entraîné, du mën ak ñoom. Classe yi dama fi jug dugg pour wane suma bopp ci kanam, te dama war a ñëw confirmer loolu. Kii waruma tardel.
Est-ce que umpale woo Petit Niang?
Li nekk suma kanam laa soxla, mooy grand frère yooyu di maye sens. Du ma ak ñoom.
Petit Niang, ci Petit Niang nga jëm le 29 juin.
Maa ko gën a féetee ndaw, ñeme ko, gën ko ëpp entraînement, ah, nekk xale, ëpp ko public, ëpp ko jàppale, dem jëli ji ko ñëwaat, te bu jour ba dama koy wone.
Est-ce que combat bi calcul bi dina bëri, mën nañ ci xaar calcul?
Non, lamb ji amul calcul gu bëri. Lamb ji ñëw andi ay lamset ci lamb ji la, dagg yaram.
Lamset.
Ay lamset. Parce que moom dafa ñëw di wone ay mannequin, maa gën a rafet la yaram yu kenn xamul. Man ay rafet la yaram andiwu ma fa.
Da nga ko bëgg a ñaax.
Dagg yaram moo ma fa andi. Waaw, ñu ñaasante man ak moom. Ku ci putam wade nag, arbitre joxe victoire.
Ngeen wuree ci bëre yéen ñaar. Dam yee.
Non, wax dëgg fa Yàlla, yow am yow journaliste nga rek, mais yow xam nga ni Petit Niang musul ure ci bëre. Amul, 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 amul lamb bu mu bëre diw jox ko mu jox ma. Amul.
La am nga delloo ko.
Amul, amul, amul.
Yéen ñaar mënuñu leen xaar foofu.
Non, non, mënuñu faa xaar ma.
Ngeen yeggee foofu.
Duñ fa àgg incha Allah. Ci kàttanu Yàlla suñu duñ fa àgg.
Combat bi xam nga fu mu la mën a yóbbu.
Waaw, moo tax ma soxla lamb ji. Moo tax ma soxla lamb ji, di woo suma mbokk Guinée yëpp. Waaw, moo tax lamb ji nii su sama bakkan laa si teg. Koru ba buk Guinée Bissau tout ni me bof ba kander kayu ring ka ci ñaani ji finari ko jend asiya buk na yum firarung tout ci ñaasi ci bari ñaaniri nasiru.
Ëffal ak gaay de.
Nasiru babu nasiri Europe, nasiri Guinée Bissau ko jend ma reti ñen da ñaaniri nasiru kami mego ma firarul tout wa buk Guinée Bissau kander kanjaku bulingu tout ka ci ninji finari da ñaanirin tout ki seru so fiju si Guinée Bissau na pidi pabo judan pa ngañe lutu dia domingo cigaja ndeke ay stanel pa ndeke ay firma ke ay tapi parel so pepi pa ngañe lutu. Non pirsa de lutu baradi sabi konto.
Combat bi ñu gis ne ñor gim la ñor, yaa ngi doon ànd ak Sa Thiès di préparé ak moom, démb mu jóge ci victoire, naka nga ko dundee?
Waaw, asiw kami meku mo de pisarul Sa Thiès a trenar te ña meku ma trenar.
Waxal lu ma dégg.
Unu jogu mbof ci kaw trenu anji ko ñaanu pana simba ci cendul ni gañar suma ne simba ci cendul na gañar usin ko meku ma ka continuer ru vidol koy meka ulinu penko ngal lu vidol keri gora.
Ba saaga.
Njigora ma ñaam ba bu mundu bu lingu tout pa ba ñaanirin unu domingo ko gañaaru kam.
Baax na nag, waxal li ma dégg de.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñoo bokkoon fu ñu entraîné. Mu nekk koo xam ne dafa may teg lu métti, doon borom xol bu rafet, yéeneel ko ndam, ñaanal ko ndam, di woote fu nekk pour Sa Thiès am ndam, barki Yesu Christa.
Ko moo tolloon noonu wala?
Waaw, du question de Zarko. Sa Thiès moo yitteewoon ndam, dafa war a àgg fu gars yi àgg, ñun ñu topp si ginnaawam parce que ñu ay ndaw lañ. Ñun waruñoo bokk adversaire ak Sa Thiès parce que lu mu def ci làmb, Sa Thiès daa war di daan di ñu jox, barki Yesu Christa. Te comme noonu la fa demee, dama ko ne daanal Zarko, ma jóge si classe bi ñu jox ma ko.
Mais mënoo bëgg Fils de Balla, Zarko bëgg Fils, yow nga bëgg.
Sama grand la.
Fils de Balla mënul bëgg.
Di woo sa waay magu safara.
Magu safara rek xam na boppam.
Waaw, ma xam nga Jibi Ndiaye. Jibi Ndiaye, ñu ngi leen di woo si làmb ji, ñi nga xamante ne daal ay doomu Jaxaay lañ. Laa ñing di foncé, ñu ngi woo ñëpp, na ñëpp jàpp ci làmb ji bu baax, ci classe lañ nekk nag. Ah, ñu ngi woo ñëpp. Cheikh Baax, Cheikh Mbaax, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Comme fii mënuñoo woote ñëpp, dañuy répété quoi, nañ bàyyi ba open presse bi ñu eggali lépp incha Allah. Di nuyu coach yëpp, di nuyu coach yëpp, su coach boxeur yi, ñu ngi nuyu ñëpp.
Noonu la demee. Gis ngeen waxtaan bu ñu séq ak Bébé Gouy Gui, muy doon waxtaan bu am solo, mu jëm ci bis digganteem ak Petit Niang. Yaakaar naa moom mooy finalu kalaaf yi. Makan Meng moom moo ñu woo ci bis boobu le 29 juin. Ñaa bu ndaw ama neex ñooy bëre grand combat bi. Waaye tey fii laay tëjee joo nga xam ne place la boo xam ne ki ko moom sunu jigéen la, sunu lépp la, muy Jamse Store. Moom lañ seet si bëgg a waxtaan ak moom ci place bi nga xam ne ubbi na ko, mu ciy daan dooleem, parce que ñii lañ war a jàppale, ñuy ay jigéen yu man góor. Bu ngeen duggee fi ne nga xam ne investir na fii mu nekk, kon dañ ko seet si bëgg a waxtaan ak moom. Gars yi bu ñu fi jógee ñuy ñëw fii di solo à part d'aujourd'hui. Man Fallou Tall fii laay solee lépp loo xam ne dama koy génne ci télé bi. Maa ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki amee internet bi. Maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar, sëñ Fallou. Moo def bàyyi leen si jàmm bu baax.
Jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Mais place bi nii ngay jaay?
Waa, gis nga, mooy loolu, gis nga de, lii lañ koy jaayee. Comme ñooy jaay yére yi moom, c'est normal ñu defee ko nii rek.
Waaw, mais tey ñu ñëw fekk la sa bërëbu liggéeykaay, yaa ngi ka doon daanee sa kër di ci liggéey, di ci suturlu, di ci am li ngay jariñu. Tey nga ubbi sa bërëb nekk ci fii, investir nga fi?
Waa, investir nañ si nag, mais sant rek, parce que loolu lañ xam. Loolu lañ xam. Wax dëgg Yàlla, Jams Store njëkkeewul fii. Xëy ñu rek teg table, xëy ñu rek un genre ubbi boutique. Table lañ tegoon di jaay ndékki. Dema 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 dem, ma ne pourquoi pas ma boole si jaayum yére bi.
Ñu dem essayer ko suñuy kër ba tey Yàlla def may ñu fii ñu am fi place.
Nga ubbi ko, mu mel ne nekkul ay yëre góor rek nga fi jaay, yaa ngi fi jaay sax ay produits.
Waaw, yemuñu si yëre góor yi kese, dañuy jaay yëre jigéen, dañuy jaay yëre góor, en plus dañuy jaay ay produits ventre plat aussi ak prise de poids, pour soo bëggee am yaram ak soo bëggee tamit nekk taille fine.
Yi xale jigéen di utiliser, da nga koy jaay?
Waaw, ñu ngi koy jaay nag. Ñu ngi jaay ay sirop, sirop prise de poids, sirop yoo xam ne genre da lay may fes ak yaram te du la may joue, du la may biir.
Ok, te amul benn effet?
Non, amul benn effet secondaire, parce que man mii si laay utiliser. Bagage Abidjan lañ ko jëlee. Waaw.
Macha Allah, dafa am ay prêt-à-porter yoo xam ne pour jigéen ñi.
Waaw, aussi am na ay yëre jigéen. Dañuy jaay ay combinaison, dañuy jaay ay ensemble, dañuy jaay comme ay chemise yi ma sol ak jean cargo, yëpp dañ koy jaay.
Produit yi, ku ci bëgg, fan lay mën a jaar pour jot?
Boo ñëwee fii rek, boo ñëwee see Jams Store, boo ñëwee di nga ko am.
Jams Store, mun nga expliquer ñi lay seetaan fan la nekkee pour ñu ko xamul?
Waa, Jams Store mi ngi nekkee tali bi, tali jiboo bi, booy mel ni kuy dem école 19, mi ngi foofu rek. Soo paasee pharmacie Mosane, mi ngi foofu rek, soriantewul ak pharmacie Mosane. Boo taxawee pharmacie Mosane, foo laajte Jams Store dinañ la ko wax.
Liggéey bi metti na?
Waa, metti na, mettiwul. Dans la vie, rien n'est facile. Waaw, dara dara yombul. Billaahi, mais dañuy jàpp rek gëm ñun ay yaay Fall lañ, yow xam nga lépp.
Looy wax sa mbokki jigéen ñi nga xam ne ñi ngi daan doole comme yow?
Waaw, di leen wax ne leen carrément bu ñu xee benn métier. Jams Store njëkkewul fii, dama koy waxaat encore une fois. Jams Store avant fii da doon jaay ndékki, yeewu 6 heures du matin, togg ndékki, teg jaay, di dema dema dem ba dugal si lii, dema dem tey ba Yàlla may ñu fii nii. Liggéey rek ko wóor, bu kenn toog, sama xarit yi ak sama mbokk jigéen ñi, toog amul benn njariñ. Kita caaf sax boo ci nekkee am si fulla ak fayda, Yàlla jàppale la si.
Macha Allah. Sa numéro, ku ko bëgg a am pour bëgg a ñëw ci place bi sañse, parce que gis naa fi yëre góor yu rafet, ku fi ñëw di nga sañse, yëre jigéen ñi tamit nice. Te li nga wax aussi tamit, jamono ji jigéen ñi bëgg nañ ko mu yokku sa taar, moo xam fu mu ci mën a doon. Am na foo xam ne dama fay bañ a dugg, gars yi di.
Waaw, loolu moom am na, sëñ Fallou. Bitig bi moom mi ngi noonu, bitiku góor ñi la, bitiku jigéen ñi la. Ku bëgg a rafet di nga rafet, ku bëgg a sañse aussi tamit rafet lu tubaabe te yomb di nga ko def. Suñu numéro téléphone nag mi ngi nekk 77 530 03 53.
Benn numéro boobu la.
Waaw, benn numéro boobu la.
Waxaat ko.
Numéro téléphone bi 77 la, 530 03 53.
Macha Allah, bég naa ci yow.
Ñoo la gën a bëgg, sëñ Fallou, jaajëf.
Jaajëf Jo, noonu la demee, ñu ngi koy bégee di ko kontaane bu baax a baax a baax. Ba léegi gars yi di leen jox rendez-vous dimanche le 29, incha Allahu rabbi. Bégee na ñëpp, di kontaane ñëpp. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf gars yi, peace and love,